Ne xbet, ndax loo lan nga ñu ci mën a wax ci xbet?
Comme ban côté?
Ci lu baax la wala lu bon la?
Mais xam nga Sénégal dafa naqaree waxee, comprendre nga? Te lépp loo gis si am na ñu baax, am na si ñu bon. Par exemple boog fii lu fi ëpp am na si ñu mu baax, am na si ñu bon. C'est-à-dire làmb, xam nga kenn bonalu ko, mais am na si ay nit yoo xam te ni que boo leen mayee xaalis làmb duñ ko jël. Am na si ay nit yoo xam te ni que ay kilifa lañ, taxaw nañ ne ñoom duñu téye xaalisu làmb. Donc fii nit maanaam nit am na yoo xam te ni que genre nit yi ñoo koy bonal en fait. Comprendre fi may waxee? Maanaam ñoo koy teg foo xam te ni que c'est-à-dire yeggu fa. Comprendre fi may waxee? Mais lépp si nit ki lay dépendre, si la xam ki la xam te ni que genre moom moo koy def. Bu dee carte par exemple tey nga ne ma carte baax na wala baaxul si cadre diine, suñu diine ñun mën naa la ne baaxul. Yaa ngi comprendre? Voilà, c'est ça. Mais du question ni que baaxul rek, c'est-à-dire kenn amul droit def ko, parce que baaxul dëgg la, mais am na lu mu gën lu bëri, parce que am na lu ko gën a bon te mi ngi si dëkk bi te kenn waxu ko.
Mais yow, est-ce que xbet baax na wala baaxul?
Waaw, moom laa lay expliquer. Ma ne la maanaam lépp loo gis fii nii genre am na lu baax, am na lu bon. Am na ñu koy jëlee ne dafa baax su ñoom parce que ñi ngi siy jariñu, am na ñu koy jëlee ne baaxul su ñoom. Comprendre fi may waxee? Parce que baaxul moo tax ma ne la bu dee cadre suñu cadre diine baaxul, diine bi quoi, diine bi baaxul. Comprendre fi may waxee? Voilà, foofu laay waxee quoi. Su dee si diine bi baaxul quoi.
En tant que En tant que musulman baaxul ci wàllu diine.
musulman. Parce que Yàlla moo ko xaraamal quoi.
Mais nit ku ko ma koo xam ne dëkk man ma doon jouer.
Waaw.
Tey ma jàpp am sama xaalis di jouer.
Waaw.
Donc loolu du wàllu diine. Est-ce que bu boobaa yow di nga ma digal na ma demal jouer xbet, yow mi nga xam ne xam nga lu baax ci wàllu carte xaalis boobu?
Non, léegi yow man li ma bëgg a xam mooy yow cadre bu baax ak baaxul ngay wax wala cadre nit ki moom personnel moom lu mu koy def.
Non, xam nga lu baax.
Parce que bu dee baaxul par exemple fi may waxee mooy, xam nga xbet baaxul, mais yow mën nga ma fi limal yeneen yoo xam ne que baaxul te nit yi nga koy def te kenn waxu si.
Waaw.
Te ñooñu noonu par exemple tey pour ñu am xaalis, nit yi la xam te ni que tey ñi ngi di seetaan, ñooñu ñoo leen di may xaalis.
Ok, mais man xam nga dama wax, dama la njëkkee ne la tey bu ñu jëlee King Saliou, xbet rek lañ koy wax. Duñu wax King Saliou lii, King Saliou, dañuy wax X, donc foog donc xbet rek laa mën a wax. Donc du ma tudd yeneen parce que loo gis rek am na lu ko gën a bon.
D'accord.
Moo tax man ci xbet rek laa mën a waxtaan ak yow.
D'accord, am problème, comprendre naa.
Moo tax ma laaj la ne la, ndax yow yaakaar nga ne xbet boo amoon rek da nga ko wax ne ko kaay kaay ma dugal la ci xbet, kaay jouer, yow laaj la rek.
Non, man fi ma bëgg nga comprendre tamit mooy xam nga lan la. C'est-à-dire ñuy jouer xbet, man nekkul man maa tax ñuy jouer. Comprendre fi may waxee? Ba mu mën a taxaw par exemple ma ne nit ki jouer wala bul jouer. Parce que comprendre fi may waxee? Parce que nit bu nekk buy def dara rek, peut-être moom li tax mu koy def moom moo ko xam. Moo tax ma ne la bu dee cadre par exemple tey si suñu diine baaxul, mais bu dee cadre par exemple tey nga ne ma comme par exemple ndax boo amee sa rakk ndax di nga ko digal mu def ko wala doo ko def, loolu moom la engagé quoi. C'est-à-dire moom mooy xool ba xam da siy dugg am du si dugg, parce que loolu moom la quoi, moom la engagé. Est-ce que comprendre?
Ok, mais laajuma sa rakk de, man yow laa wax boo amoon loo koy digal.
Waaw, comme par exemple man pour dire vrai, amul benn doomu aadama bu mës a ñëw si man ne ma King dama bëgg jouer, yaa ngi comprendre, ma ne la jouer wal.
Ah, kon yow mooy lenn mooy ne da ngay wax nit ki ne ko bu jouer.
Non, dama ne man amul benn doomu aadama bu mës a ñëw si man ne ma King dama bëgg nga jouer ma, ma ne ko jouer. Xam nga tey benn affaire dama bëgg nga comprendre, c'est-à-dire man ñëpp xam, du ma ne ñëpp xam nañ ma, mais ñu bëri xam nañ ma, te ñu bëri xam nañ ne c'est-à-dire nit yi dañoo sonn, dañoo am problème mu xaalis. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee? Suñu gisee ni yow da nga nekk si dara te li nga nekk da nga ko mën, c'est-à-dire yaa ngi ciy def ay résultats yoo xam te ne que ñoom ñi ngi gis xam nañ ne yow li ngay def ni da nga ko mën. Façon nit bu nekk, yaa ngi comprendre, ngay gis man façon nit bu nekk ñoo am message, ñi dañuy nekk Europe, ñi dañuy nekk Sénégal, dañuy nekk maanaam partout dans le monde, yaa ngi comprendre. Donc damay gis ñoo xam te ne dañ may proposer na ma King kaay ma jox la xaalis pour nga jouer ma. Man damay gis ñoo xam te ne que King da jox ma coupon ma jouer, su ma gagné ma jox la. Est-ce que comprendre fi ma waxee? Maanaam façon question yëpp dama koy gis, mais amul benn doomu aadama boo xam te ni que tey mës naa nangu nga jox ma xaalis pour ma jouer la benn, mës naa nangu.
Par exemple tey ma jox la coupon nga gagné pour nga jox ma ñaar. Yaa ngi comprendre fi? Musuma nangu tamit benn doomu aadama ñëw di ma ne ma dama am problème, dama bëgg xaalis, instant dama nekk si ay difficulté, dama bëgg nga jàppale pour ma jouer, ma nangu ko. Musul am. Man li nit di comprendre mooy ñi la xam te ni que tey par exemple man ñooñu laay jox ñuy jouer, mooy ñi la xam te ni que man dama leen si fekk. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te ñooñu li tax ma leen di jox ñuy jouer, c'est-à-dire dama xam ne ñoom si ni ñuy jouer baaxul. Est-ce que comprendre fi may waxee? Parce que ñoom ñi ngi topp si benn méthode di ko jouer pendant ay années, musuñ ci am dara, parce que li ñuy jouer baaxul. Parce que mënoo yor benn 1000 francs nga bëgg a gagner par exemple benn 1 million, loolu mënul nekk, c'est impossible. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Donc man damay ñëw ne leen carrément: bàyyi leen yoon bi ngeen nekk nii, yoon bi baaxul, topp leen ma si méthode bi. Méthode bi boo ma si toppee par exemple di ngeen gis changement par rapport ak avant ni ngeen meloon. Est-ce que comprendre?
Ok, kon yow su ma déggee sa wax, bu fekkee ne juumuma, am na ñoo xam ne méthode bi ñu amoon baaxul, yow nga gis na ne méthode boobu baaxul, yow am na sa méthode bi nga xam ne moom ngay def te mu résultat mooy bu baax bi, nga xëcc leen ci boobu. Mais ñaar yooyu yëpp waxuñu méthode. Est-ce que loolu baax na la ñu wax? Waxuñu méthode bi baax na.
Non, bu dee carte ndax baax na wala baaxul, mais yow xam nga ne carte baaxul, man mi ngay def xam naa ne baaxul.
Bu wax man, bu wax man.
Non, mais xam nga ne baaxul.
Non, déedéet, man du ma la wax dara parce que man tey.
Non, Non, carte Bu dee xaalis la, bu dee carte baaxul, comprendre nga?
poser question rek laay def. poser question rek.
Mais carte bi baaxul, d'accord naa, amul problème, baaxul. Mais carte bi la xam te ni que baaxul, man maa ngi siy faj ay soxla doomu aadama ñoo xam te ni que soxla nañ ko.
Ok.
Te fii xaalis bu baax kenn xamu ko.
Question bi ma la posé.
Ok.
Répondre nga ko, mais damay bàyyi question boobu. Ma indi la tuuti rek tu wax. King, man miy wax ak yow du Mohamed. Jàppal ne damay poser question kese.
Non. Non.
Man lu ma xam Waaw, man lu ma xam dama koy garder.
Non. Fii.
Waaw, ok, man lu ma xam dama koy garder, du ma la juger. Du ma wax lii, du ma la wax. Jàppal ne tey su ma ni ma yéegoon ci live nekkul Mohamed boobu.
Xoolal, loo question bu la neex, man maa la ko promettre, waxal, dinaa la si tontu, amuma problème boobu. Sinon comme ñu
Alhamdulilah, waaw, kon alhamdulilah. Et wax nga ko, nee nga, et wax nga ko léegi ne carte xaalis baaxul. Et te sa biir wax da nga dama sàcc benn wax boo xam ne, mais balaa moo ñëw ci sàcc boobu, wax boobu ma bëgg nga wax la. Dafa am benn wax boo wax léegi ni ci wàllu dimbal bi, mais damay wëlbatikuwaat dellu ginnaaw. Dafa am ku may laaj léegi nii. Mu ne ma ci benn groupe, mu ne ma laajal ma ko. Laaj ko fan la démarré ci entreprise bi.
Fan laa démarré si entreprise bi mooy?
Mooy entreprise bi, yow fan nga ci démarré?
C'est-à-dire man fan laa démarré si ñi may liggéeyal?
Waaw, fan nga démarré? Waa entreprise nan ab entreprise bi nga xam moom nga wax, fan la démarré?
Non, dama ne la man am naa entreprise boo xam te ni que état daf ko reconnaître, c'est-à-dire comme nit yi ni ñuy wutee entreprise, tijji entreprise mu nekk petit à petit, ngay dem ba mu bëgg mu nekk ba mu nekk lu mag, am naa ko. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Yor naa ay moto yoo xam ne que genre dañ may dawal, comprendre nga? Yor naa ay taxi yoo xam ne dañ may dawal, yor naa ay oto yoo xam ne que aussi tamit dañ may verser. Loolu laa lay expliquer. Donc fu ma démarré, man j'ai pas compris fan nga bëgg a waxee exact.
Non, loolu la doon laaj parce que mooy, mais tontu nga ko avant sax yaakaar naa, mais question bi loolu la wax, moo tax laaj naa la ko. Mais ma ñëw ci li nga wax xam ne moom nga wax sànq, da nga ne kat xaalis baaxul.
Waaw.
Mais ci loolu, ci lu baaxul loolu laay dimbale yenn nit ñi.
Waaw.
Mais sànq bi ñuy wax, wax nga ci lislaam.
Waaw.
Kat xaalis, jàngal Alxuraan.
Jàng naa mais soriwuma.
Ok.
Mais xam naa ne Yàlla wax na lu mu waxul en fait.
Ah ok, kon baax na. Kon li ma la bëgg wax mooy kat xaalis boobu nga wax ne moom ngay dimbalee nit ñi. Xaalis bi nga xam ne moom nga ay li nga xam ne baaxut, nga cay am xaalis. Kon xam nga ne loolu ngay am ci xaalis, loolu dafa xaraam.
Si man, si man.
Ah.
Si man.
J'ai pas compris.
Dafa xaraam si man.
Da nga waa dafa xaalis dafa xaraam ci yow.
Man waaw, mais si ñi may dimbale xaraamul si ñoom.
Waaye waa ok, léegi kon nañ ko jëlee beneen question, naa ko posé woon neneen.
Waaw, d'accord.
Man ma xam ne xaalis bi ma yor nii xaraam na.
Waaw.
Waaw, ma di ko maye.
Non, dama ne la.
Mooy kaay ma wax la. Mooy ne tey dañuy wax misaal. Jaay drogue. Est-ce que xam nga ni jaay drogue dafa mel ni tey nga leen di xar muy médd, nga jël ko jox ko say waajur ñu laal ñu lekk ko. Kon carte xaalis bi nga xam ne xam nga ne baaxut, te yow wax nga ne ni baaxut.
Non, si man.
Waa, ci yow laa wax.
Voilà, maanaam man Dafa xaraam si man.
Baaxul ci yow. Ok, dafa xaraam ci yow, kon xaalis bi baaxut.
Si man.
Dafa xaraam ci yow.
Waaw, si man, mais loolu man la engagé, loolu sama diggante man ak sama borom la.
Waa léegi waa ok, loolu xam naa ko, mais du question bi du foofu. Mais yow xaalis bi nga jël di ko jox nit ni nga koy may.
Waaw.
Yow xaalis boobu ngay joxe, xam nga ne ndax xaalis bu xaraam la wala déet?
Léegi mën naa la laaj dara? Man non, mën naa la wax dara, du ma la laaj.
Qu'est-ce que man du ma la tontu.
Waaw, du ma la wax, du ma la laaj, dama lay wax.
Waaw.
Man mi la xam te ni que genre man maa jug ak xaalis ni mu saxee si xol, ni mu neexee, ma yor sama million, taal sama oto, def si essence, dem ba si hôpital, dugg si biir hôpital bi, laaj leen ndax dafa am ay nit yoo xam te ni que ñi ngi fi am ay problème, am ay problème mu fay seen ordonnance, am ay problème ak nu mu mënti doon. Ma yëkkati ay millions jox waa hôpital bi. Waxuma la benn bureau, waxuma la ñaari bureau, hôpital bi yëpp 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 ma jox leen ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Ba si ay nit ñëw ba si man di wax bay jooy naan sama doom bu nekkutoon yow, sama doom du génn si hôpital bi tey ndax ay problème. Kii naan ma yow Yàlla moo la fi indi. Façon wax bu nekk ma maanaam ma gis ko, ma déggu ko fa, te taaluma caméra, taaluma dara. Yaa ngi comprendre fi ma waxee? Léegi dama leen laajte, loolu baax na wala baaxul? C'est-à-dire bakkan yi ma sauvé.
Ok, du ma la tontu ci benn question parce que man nekkum wax naa la ko. Yow xam nga yow bu doon man boo ma ko laajoon.
Pour ñu naan damay fen.
Non, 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 bul lire, bul, non, wuy ma, wuy ma.
Waaw, d'accord, non, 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 xaaral, xoolal Mohamed.
Bul lire, bul lire message, bul lire.
Waaw, d'accord, mais waaw, bisimilah, benn affaire dama bëgg ñu xam ko. Man maa ngi nit boo xamante ni que du ma wax lu dul dëgg, c'est-à-dire du ma wax lu ma gëmul, du ma wax lu ma dul.
King Saliou, King Saliou.
Waaw.
Bul mas a lire commentaire yi.
Léegi xam la laa bëgg.
Waaw.
Dama lay ñaan dara. Nañu dem hôpital Fann. Si biir hôpital bi am na hôpital xaw ma lan Albert Royer. Ñu laajte kan mooy King Saliou foofu. Kese, waaw.
King Saliou, King Saliou, question boo waxee nii day da nga may yàqal. Xam nga lu tax? Parce que question yi ma bëgg poser yëpp da nga ma ko yàqal. Lu ko waral? Parce que yaa ngi lire commentaire yi. Gis nga nit booy def lu baax, bul xalaat li nit ñi di wax.
D'accord.
Am na ñuy wax lu baax, am na ñuy wax lu bon. Man su ma sañoon bul lire commentaire.
D'accord, am problème.
Man damay lire commentaire, am ñuy wax leneen, may lire commentaire, am ñuy wax leneen. Donc du ma lire commentaire. Donc yow xool ma rek di wax ak man.
D'accord, am problème, grave.
Waaw, ngir Yàlla ak yonent bi rek.
D'accord, am problème.
Donc da nga wax nga fi nee nga dem nga ci hôpital jox leen, posé nga ma ci question. Mais du ma la ci tontu. Mais dama lay wax ne la xam nga jëf da nga ne xaalis bi nga ndax xbet baax na, nga ne ma kat xaalis baaxut. Xaalis bi nga ci am nga am ko ci. Kon lu baaxut, boo ci amee xaalis, xaalis boobu lu xaraam lay doon. Mais ci yow waa léegi man ma yow nga xam ne yow jàpp nga ne xaalis boobu nga am lu xaraam la, waaye dem nga ci fekk hôpital nit ñu bari nekk fa, nga jox leen ko, may leen ko, defal leen lu baax. Ne ma ndax lu baax la?
C'est-à-dire maanaam bakkan yooyu ma sauvé laa bëgg a xam ndax am na njëriñ wala amul njëriñ.
Waaw, déggoo li ma la wax, dama ne def nga ci lu baax. Man loolu du ma la, man du ma tontu. Xam nga boo ma posé woon question du ma tontu jamais.
D'accord.
Du ma ci tontu, mais man xam naa li baax, xam naa li baax, xam naa lu bon.
Am problème.
Ok. Mais man comme da ngaa bëgg ma tontu la ci, dinaa la waxal dara. Da ngaa bëgg ma tontu la ci. Gis nga nit, boo fekkoon tey nit toog, nga dimbali ko jox ko ndox rek, muy ndox mu salte, sauvé nga ko, def nga jëf ju baax. Waaye man waxuma loolu, xam nga loolu jëf ju baax la. Mais yow mi nga xam ne yaay dem di maye, xam nga ne xaalis boobu nga jox ko dafa xaraam. Waaw wala déet?
Non, mais am na yenn question yoo xam ne genre jaru ko, parce que nee naa la man sama ci commencement wax bi laal na ne la xbet baaxul, xaalis bi dafa xaraam. Loolu d'accord naa ko, waxuma ko, mais sàccuma, jëlaluma alalu jàmbur, jëluma loo xam te ni nit moo ko moom, loo xam te ni que genre man ak doomu aadama bi lay doon. G bi nit moo, maanaam xbet nit moo ko moom, nit ki moo am entreprise, nit ki la, nit ki moo ubbi xbet betam, def si xaalisam, ñëw indi ko ne leen jouer leen soo leen bëggee, soo leen bëggul bu leen jouer. Léegi man nga xam dama bëgg jouer, ma yor sama xaalis, man maa choisir jouer. Su ma gañee man la, su ma pertee man la. Yaa ngi comprendre fi may waxee? Xaalis bu baaxee man la baaxal, su bonee man la bonal. Est-ce que comprendre fi may waxee? C'est-à-dire li may wax man fi may waxee mooy xam naa ne baaxul, mais au moins am na yu mu gën, waxuma la tane, mais yu mu gën, parce que agressé wu ma, sàccu ma, jëlu ma lenn loo xam te ni que tey lu nit la. Man ak xbet la. Xbet dafa indi application, man ma yor sama xaalis joué. Bon na, d'accord, mais man la bonal. Nit ki la xam dafa nekk si problème, man ma jàppale ko si, moom yoonam nekku si. Man sama jëm bopp, buy bon na bon si man, buy baax na baax si man. Xaalis bi daf may def lii wala daf may def laa, loolu yëpp amul problème, man la. Mais bu fekkee dama ne la xaalis bu baax kese la ñuy xool laa la wax fii, parents yu bëri duñ lekk xaalis. Bu dee xaalis bu baax la ñuy xool pour lekk lu lew.
Parce que ku si nekk maanaam yaa ngi lekk, mais yow xamoo sax sa, par exemple, say parents naka la ñuy def pour jëlee xaalis pour jox la nga lekk. Est-ce que comprendre fi may waxee? Xam nga nit nag genre dañoo gaaw di juger nit. Parce que ñu bëri dañ naan King sàcc la, King arnaque la, mais dañuy waxante dëgg. Pendant 3 semaines ñi ngi wax si man wala 2 semaines, te si diggante boobu noonu am na yeneen nit yu ñuy waxaat ñoo xam te que man lañ njëkk a wax, mais nit yooyu ba ñuy wax si ñoom indi nañ preuve ne kii moo sàcc, kii moo sàcc, kii Wave yaa ngi nii.
Question boobu ñëwaguma ci, naa ci ñëw, naa ñëw, yooyu yëpp naa ci ñëw. Léegi dafa am loo xam ne nii sénégalais yi dañ koy wax. Dafa am ñoo xam ne nii yow da nga kaa wax léegi nii. Da nga ne xaalis bi, yow da ngay lire commentaire, bul lire commentaire.
Non, xoolal, wallahi azim dérangé wu ma. Xoolal, su ma dérangé woon man. Su ma dérangé woon man, samay commentaire kenn du ma wax lu ma naqari parce que dama koy tëj. Man dama may nit yi liberté, c'est-à-dire lu nekk seen bopp mën nañ ko génne, amul problème.
Est-ce que xbet baax na ci jeunesse bi?
Non tamit nag lu ma, mais loolu question yi ngay laajte de, parce que boo xoolee même question bi la, parce que yow ba léegi da question yëpp xam lan la, ndax baax na wala baaxul.
De man dama
Non, loolu moom nekkul, non, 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 xam si la loolu nekkul man maa leen koy defloo wala maa leen koy bañ a defloo, c'est-à-dire.
Mais King Saliou, man nag sama waxaay rek nga, sama boy nga, waaye yaa ngi mel ku xaw ma ku énervé, bu énervé.
Non, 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 c'est-à-dire Kamala, man mënu ma wax si mbooloo, man nii laay waxee de nature.
Ah ok.
Xam nga nit bu nekk ak ni nga tàmm waxee affaire yooyu noonu.
Ok, kon maa yooyam kon.
Man de nature ne laa mel, man samay affaire boolewu ma si wax.
Vas-y, vas-y.
Donc man damay góorgóorlu nii di wax ak yow parce que genre grand bu ma jox cër nga.
Vas-y, je comprends, je comprends.
May defloo nii, c'est-à-dire ay nit yu bëri defloo nañ ma ko, waxuma la sax TikTok, mais ay télé sax dañ ma fi woo, mais man musuma nangu lool, mais dama xam ne grand bu bien nga, donc munoo ma wax ma si teg baat.
Vas-y.
Voilà, donc mu ngi noonu.
Vas-y, donc question bi rek moo doon loolu, ndax xbet baax na ci jeunesse bi?
En tout cas man personnel, képp ku duggagul si xbet dama lay conseiller bul si dugg, mais nag dafa xaw a difficile, maanaam fii dafa xaw a naqaree waxee, parce que boo xoolee ñi naan ma King arnaque, King sàcc wala King leneen, par exemple su ma leen waxoon bàyyi leen xbet tey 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 tey, ñu def ma noonu. Est-ce que comprendre nga? Parce que dañ naan genre li ma am laa bañ ñoom ñu am ko. Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Xam naa.
Voilà, pour war leen ni que sénégalais yi ñoom maanaam ñoom ñoo ma gën a bëgg man li ngeen di kaas nii. Par exemple li nit di kaas sax laay wax mooy boo xoolee manifester ba bu fi amee sax mooy jamonoy Macky Sall, ñoom ñooy dem si place yi la xam te que fa la ñuy jouer, taxaw fa ne kenn du ko laal.
Fu ñuy jouer xbet bi.
Ñoom ñooy tax sénégalais yi ñooy dem ba foofu taxaw fa, vidéo yaa ngi fi, ñu ne loolu kenn du ko laal, maanaam manifester bi na nit yi rayante, nañ def lu leen neex, nañ daaji banque yi, nañ def lu leen neex, ñoom seen yoon nekku si loolu, mais place bi ñuy jouer kenn du ko laal, ñoom ñoo koy wax. Ñooñu noonu ñooy ñëwaat fii tey di ma commentaire lu négatif.
Pour ñu xam ma wax leen dara. Baal ma rek, baal ma kii.
Man su ma bàyyi woon tey nit yi dañuy continuer.
Kaay ma wax leen dara. Ñi nga xam ne nii yaa ngi may envoyé message sama téléphone, kenn du yéeg. Yéegaluma kenn, du ma bàyyi kenn mu yéeg. Loolu moom na leer ndax moom rek laay waxal pour mu leer. Yéegaluma kenn. Et donc man li ma bëgg wax mooy.
D'accord.
Da nga ne da nga wax wax bu garaaw. Da nga ne tey ñi nga xam ne nii ay sénégalais bi ñuy mooy manifestation, gars yi di lakk affaire yi, gars yi ñoo dajaloo dem foofu ñëw ne lii du lii moom kenn du ko laal, nañ laal lépp mais lii kenn du ko laal.
Loolu kay ñoom ñoo ko wax, vidéo yaa ngi fi. Te man boobu maa ngi sama kër toog, man dew ma manifester parce que man benn politicien jaralu ma may génn di xeex ak yooyu. Man moom loolu dama ko def parce que nit bu nekk am nga fooy xeexee, ñii si ay vote la ñuy xeexee, ñii si manifester la ñuy xeexee, ñii si réseau yi la ñuy xeexee. Yaa ngi comprendre fi ma xeexee? Voilà, mais dama ne la ñoom ñoo doon dem ba si la xam ne fi ñuy jouer Colobane, Colobane dama lay wax sax poste bi Colobane, taxaw ne carrément lii suñu bakkan lañ si teg, kenn du ko laal. Ñoom ñoo ko wax, man waxuma ko de, ñoom ñoo ko wax, vidéo yaa ngi si net bi. Donc soo bëggee ñëw genre après ñoom maam dëkk bi metti yi, gars yi di xeex, gars yi di reyante, ñoom ñu mën a bàyyi loolu yëpp mu jaral leen ñu taxaw ne lii kenn du ko laal, policiers yi nekk fa, lacrymogènes yi nekk fa, lu nekk nekk fa. Après genre nga bëgg ñëw ne man maa tax ñu gérer, dañu wax dëgg, man taxuma ñu gérer. Te bu dul dara man maa gën a tuuti si ñi la xam ne que tey ñoo nekk si li ngeen di kaas nii.
Ok.
Man lañ yëpp daal, man daal lañ def jaarukaay.
Laaj naa la question bi ne est-ce que Baax na pour jeunesse bi, nga ne ma baaxul.
Non. Non, man dama ne du ma digal kenn muy jouer, mais ñi la xam te ni que dañ si nekk, maanaam taxuma ñu nekk si, ñoom nekk nañ ci avant te mënuñu jàpp. Man maa leen di jàppale pour ñu jàpp, c'est-à-dire man dama leen bëgg a jàppale pour ñoom ñu génn si, maanaam si li ñuy demee, parce que loolu ñuy demee noonu, man dama si demee gis li fa nekk. Maanaam man dama bëgg nga comprendre benn affaire. Boo demee sama koñ nga laajte, man du si xbet laa commencé jouer. Man bu doon ñëw nga Sénégal nii tey, bu ñu demoon Sénégal tey, mën naa la yóbbu ba fi ma doon jouer, yaa ngi comprendre, avant xbet. Te loolu du loo xam te ni que tey ay lii la, ay téléphone la. Damay dem jël sama xaalis liggéey, dem ba si kees yi la xam te ni que LONASE la moo leen fa teg, ma jox leen sama xaalis ne leen lii laa bëgg ñu jouer ma, ñu jouer ma ko. Mën naa la yóbbu ba si place bi, mën naa la yóbbu jamono jooju noonu fi ma doon liggéeyee, parce que fi ma doon liggéeyee ak fi ma doon jouer sorewul. Mën naa la yóbbu tamit aussi ba si sama patron bi la xam te ni que moo ma jàngal métier, ba su ma gagné woon, par exemple su ma yoroon benn 300 ba gagné benn 50 000, mën naa toog semaine du ma liggéey tant que 50 000 jeexul. Ñoom ñoo ñëpp a ngi dund.
Waaw, mais King Saliou, tey loolu lépp ngay wax ne da ngay jouer. Jàpp nga ne loolu yëpp ngay def. Yow yaa ko wax. Loolu lépp ngay def, yaa ngi koy def. Démb bu doon tey tamit di nga ko def?
Non, man moom wax dëgg
Ak lim la jural, ak lim la jural lépp.
Waaw, bu metti na. Man daal lenn laay réccu bu démb bu doon tey, c'est-à-dire du ma si dugg, mooy nit yi la xam te ni que tey ñooñu laay jàppale si domaine, par exemple xbet bi, ba tey affaire gi commencé tourner sama kaw, te ñoom ñoo ma si dugal. Moom ñoom nit yi, maanaam ñoom sénégalais yii nii di ma xas wala di wax ci man lu négatif, ñoom ñoo ma dugal si loolu. Bu dem Waaw, si man xaw moon ay TikTok sax, ñoom ñoo ma si dugal, ñoom ñoo bëgg ma leen di jox.
Sénégalais ñoo lay dugal ci loolu.
Ñoom ci seen boppam ñoo may message naan ma King dee ñu jox, parce que da nga am sens, sens la ko fet sens, c'est-à-dire man dama am sens.
Attends une minute rek.
D'accord. Kader damay rey ci Yàlla. Carte baaxul, bàyyi leen ko, c'est tout. Lu mu bëgg sax ñoom ñëpp ñu bàyyi, man kese ma des di jouer.
Léegi yow dafa am lenn loo xam ne nii dama ko bëggoon a laaj, xam ko comme ko wax nga ne ma mën nga maa laaj lépp. Dafa am, c'est-à-dire ku ñu wooyee Yela. Yela dalay taf. Mais day wax wax yoo xam ne nii lu ci bari. Parfois nag nga dégg mu am baat yu muy wax. Li nga xam ne nii Yela da koy wax te muy dëgg. Mën nga maa wax lan la? Waxuma lu mu dul wax te dul dëgg, dama ne li muy wax ci yow te muy dëgg, lan la?
C'est-à-dire.
Ci xbet.
Bu dee wax dëgg rek, man kooku gëj naa ko déggul benn.
Waaye xam nga ne li muy wax dëgg la.
Non, li muy wax lu dul dëgg dafa bëri trop.
Ah, Yela dafa teg sa photo, wax na ne yow wax nga ko, nee na moom xbet baaxul te ñëpp xam ne ne baaxul.
Non, xam nga tey yow da ngay.
Mu ne yow da nga koy joué. Te loolu ñu ngi gis, yow wax avoué nga ne da nga koy joué.
Léegi xaaral ma wax la, xam man nëbbuma de dama koy joué.
Moom loolu la wax tamit.
Man nëbbuma ko, te man dofuma dina jàppuma ba may nekk si loo xamante ni que tey dañ koy tere war a jaarul yoon may affiché sama kanam. Xalaatuma.
Lan moo la métti que mu taf sa photo wax ne la yow da nga koy joué, wane ñëpp ne da nga koy joué? Xanaa loolu moo la métti te yow wane te yow wax ko.
Non, bu fekkoon dafa jël sama photo taf ko ne damay joué xbet par exemple tey si loolu mënuma metti, parce que dafa may defal promotion te xamu ko benn.
Ah, defu la promotion de, day wax. Day wax dëgg yu wér péng lay wax ne fi mu toll nii ba.
Léegi lan mooy dëgg?
Ah, dëgg mooy yaa ko wax, nee na ni ñu koy wooyee King Saliou ngi nii DG xbet. Ñëpp xam ne da ngay joué xbet.
Non, defal naa lan la wax luy dëgg.
Ah, joué xbet wax na ko di.
Non.
Ñëpp xam ne ku xamul woon King Saliou, ku xamul woon King Saliou, Yàlla tamit gën na laa tax nit ñi xam la.
Non, xaaral ma expliqué la. Xam nga King Saliou day joué xbet, loolu moom du question te loolu du wax, parce que ñëpp xam nañ ne dama koy joué. Donc dama bëgg maanaam nga wax ma moom lan la wax lu dul dëgg, mais loo xam ne luy dëgg la si man Mais ay cadre Yella nee na King Saliou day jouer xbet, loolu moom xale yu ndaw yi sax xam nañ ko, dañuy waxante dëgg. Amul moom lu mu yokk si man, amul lenn lu mu yokk si man. Loolu moom benn la, parce que genre ñu ko ëpp visibilité, ñu ko gën a siiw, gën ko international, ñi ngi wax si man. Donc kon moom amul dara lu mu yokk si man. Mais li ma bëgg a xam mooy lan la wax loo xamante ni que dëgg la. Question boobu laa la posé, parce que da nga ne ma am na lu mu wax loo xamante ni que dëgg la, man loolu laa bëgg a xam.
Non, man moom du ma, xam nga yow, xam nga ne du ma tontu yow, du ma tontu ay question, dama lay posé rek.
Ah non, mais boo ne ma li mu wax dëgg la, bëgg ko basé wu fii da ngay see xbet, moom waxul loolu kese.
Waaw, léegi lan léegi lan la wax loo xam ne nii yow ci sa wàllu bopp?
Xam nga bu nee Non, kooku mënul Non, kooku mënul wax loola kaa suga la, kooku mënul wax dara lu ma déranger.
yow da lay déranger, yow moom da lay déranger.
Xam nga moo tax? Parce que man xam naa maay kan. Man xam naa man maay kan. Man xam naa ne du ma sàcc, xam naa ne du ma trian, xam naa ne du ma def loo xam ne waruma ko def, parce que xam naa man maay kan. Parce que gis nga moom li mu def nii daf ko njëkkee rek, mais am na ñeneen ñuy ñëw comme moom li mu def, dina amaat ñeneen ñuy ñëw defaat loolu, parce que man loolu dama ko xaar. Mosu mënoo nekk ci àdduna, c'est-à-dire Yàlla dimbali la nga am te doo am ay noonu, loolu mënul nekk, c'est impossible. Donc man loolu mënuma déranger. Mais dama ne la li mu wax ci man lépp ak li mu indi yëpp dafa bëri yoo xam te ne ko du dëgg, te boo ma waxee man mën naa la li man lii du dëgg, lii du dëgg, lii du dëgg, lii du dëgg.
Waaw, ok, moom jàpp na ne ni moom léegi mu xëcc la, woo la, teg la, teg sa photo, wax li ngay def. Moom jàppoo, yow jàppoo ne Yella li muy xeex xbet la.
Non, du xbet, man lay.
Nekkul ne yow sa jëmm bi moo ko intéressé.
Non. Xam nga tey bu fekkee xbet ngay xeex, man nekkul maa fi indi xbet, man nekkul maa moom xbet. Dañuy waxante dëgg, Sénégal ñi fiy jouer xbet kenn xamul nu mu toll, ay millions de personnes la. Est-ce que comprendre fi may waxee? Man ngeen xam, mais am na ñoo xam ne que xamoo leen te ñu ngi jouer, ñi gagné ay millions. Dañuy waxante dëgg, am na ñoo xam ne c'est-à-dire man li may gagné, ñoom loolu la ñuy teg. Est-ce que comprendre fi may waxee? Man li la xam te que man loolu lay gagné, ñoom loolu la ñuy teg. Donc man taxuma ñu indi fi xbet. Man naka laa war a mën a maam kuy xeex xbet, naka nga war a mën a ñëwee si man laa bëgg a xam. Question laa bëgg a poser.
Non, bu ma posé question sama waa.
Maanaam man moom ma xbet, man indiwuma xbet si dëkk bi. Donc lan moo war a mën a tax ñuy xeex xbet di ñëw si man? Parce que man dama siiw, parce que man sénégalais yi xam nañ ma. Mais loolu du si man, loolu Yàlla la, Yàlla moo def sénégalais yi xam ma. Yàlla moo def sénégalais yi xam ma.
Léegi man xam nga fan laa mënta comprendre. Mooy wax nga ma ko léegi nii.
Mais benn affaire tamit da nga ko war a wax de.
Waaw.
Da nga ne ma lan la wax si yow loo xam te ne xam nga ne dëgg la.
Non, yooyu yëpp dinaa fi ñëw.
Mais foog nga def contraire bi tamit.
Non, yooyu yëpp dinaa fi ñëw. Yow déglu ma rek, yow déglu ma rek.
D'accord.
Dafa am parce que yow da nga ma ko wax. Man dinaa ñëw ci Yella li muy wax ak yow lam la wax lépp, yow yaa ci ñëwaat.
Waaw.
Ci benn question laa la ko ci posé. Yow da nga wax ne léegi nii dama la ko laaj te yow da nga koo wax.
Waxal.
Est-ce que yow ci sa wàllu bopp, man dama la ko laaj, mais yow question bi ma la laaj sànq, tontu woo ci ba léegi.
Lan?
Li ma la mujjee laaj lan la?
Mooy lan? Comme ndax moom li muy wax nii yëpp gis naa si loo xam ne dëgg la.
Ah waay.
Li muy wax ay fen la. Bugguma sax wax ay fen parce que dama lay wormaal, mais c'est-à-dire amul lenn lu muy wax sama loo xam dëgg la, te loo ma si indil mën naa la wax lii du dëgg.
Parce que léegi wax mais moom day wax ne yow yaay jàngal nit ñi, jeunesse bi yaa ngi leen di jàngal ni ñuy kàttee xaalis.
Waaw, léegi d'accord, léegi da nga moom maanaam su ma déggee loolu mooy Sénégal fii Sénégal, maanaam su ma déggee li ngay wax Sénégal, parce que man boo xoolee 2021 laa commencé jouer xbet, bu dee xbet 2021 laa commencé jouer, te diggante 2022, 2022, comprendre nga, 2021 bi presque mënu ma si woon gagné lu bëri, parce que boobu ni nit di doon doxalee noonu laa doon doxalee, yor 1000 francs bëgg gagné ay millions. Est-ce que comprendre nga? Kon donc da nga bëgg a wax ni xbet 2022 la ko Sénégalais yi commencé jouer.
Déedéet, ndax am mais am na ci ñenn yow mosoo.
Bu dee man maa, non, xaaral, xaaral, non, xaaral, bu fekkee man maa tax, xaaral, bu fekkee man maa tax Sénégalais yi di jouer.
Bul yàq Bul yàq question bi, non, attends, bul yàq question bi.
Sénégalais yi.
Question bi mooy Question bi mooy King Saliou.
Lan nga ma wax? Waaw.
Est-ce que King Saliou ci boppam am na parfois di wan xale, yenn xale nan la ñuy jouer xbet, am na wala déet?
Moo tax ma ne la su fekkee man dañoo jàpp ne man maa tax xale yi di jouer.
Déedéet.
Non, dama bëgg comprendre, man dama bëgg nga comprendre.
Yow répondre question bi. Question bi mooy est-ce que King Saliou.
Taxuma, tax xam nga la, taxuma benn xale di jouer. Xam tax ma ne taxuma benn xale di jouer.
Non, waxuma, non, King Saliou yaa ma déggul de, waxuma loolu. Yow taxaw kenn di jouer, mais dama ne est-ce que King Saliou mas naa wan Ay xale na leen kaa leen nii la ñuy jouer xbet, loolu am na wala amut?
Musuma jàkkaarloog benn xale ne ko nii ngay jouer. Lenn laa def.
Mën naa la tegal dara. Mën naa la tegal dara.
Lépp loo teg loo xam ne que sama voix la, maa ko dugal. Te soo ma laajee fan nga ko dugal, ma wax la fii laa ko dugalee. Bu dee vidéo yi ngay wane ni, non, xaar, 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 xaar ma la rek.
Mooy yi ma wan, waaw.
Non, xaaral, man wanuma la ko.
Mooy yoo xam ne dama ko gis ci internet bi démb.
Non, xaaral rek. Mus vidéo yooyu ngay wax sax, musuma ko dugal si TikTok man benn.
Mais dafa am fu mu ko jëlee nag.
Non, xaaral, non, xaaral, lépp dama la koy expliquer, amul problème.
Waaw.
Man vidéo boo gis may expliquer ni ñuy tijjee compte, c'est-à-dire nit yi ñoo may demander di ma laaj ki naka la ñuy tëjee compte, parce que man xaw ma nu ñuy def pour tijjee compte. Est-ce que comprendre fi waxee? Donc man ma bëgg ko jàppale, maanaam jàppale bi pour mu gën a simple, c'est-à-dire munu ma jël benn nit bu nekk wan ko nii ngay tijjee, nii ngay tijjee, nii ngay tijjee. J'ai obligé defar benn vidéo dugal ko si ma groupe. Vidéo boo gis nit jël ko, sama groupe la ko jëlee. Musuma taxaw si TikTok bi.
Man moom nit dañ ma envoyé vidéo bi direct. Moo tax ma invité la, parce que dañu envoyé ma vidéo yu bi yeneen tamit. Mais bii dañ ma ko envoyé léegi, loolu moo tax ma laaj la ko.
Vidéo bii nga nar a teg.
Non, teguma ko, teguma ko. Comme que yaa ngi ko expliqué. Non, yaa ngi koy expliqué, yaa ngi expliqué li nga expliqué noonu la. Parce que vidéo bi xam nga ko, parce que yaa ngi wax.
Xale xam si ko la, man sama jëm bopp. Lépp lu ma def, boo ma laajee dama la siy tontu, parce que xam la moo tax. Du ma fi wax loo xam te ni que tey ëllëg bu ñu ma ko laajee may jeexi jaaxa. Man du ma fen. Est-ce que comprendre fi may waxee? Man nit laa boo xam te ni que du ma fen. Lépp loo ma bëgg a laaj, laaj ma, amul problème, dama la si tontu. Mais dama ne la vidéo bii ngay wax nii taxul nit di jugé. Déjà vidéo bi nekkul vidéo bu yàgg, lii vidéo bu bees la. Vidéo bii nii genre dépassé wul un an, matu ko sax. Est-ce que comprendre fi may waxee? Donc man li ngay wane loolu un win la, loolu man xam naa ko. Comprendre fi may waxee? À part loolu, xam si la rek, à part loolu nit mënu la wan leneen, parce que lépp lu ñu la wan rek man maa ko dugal. Te benn affaire laa bëgg nga comprendre, c'est-à-dire loolu ngay gis noonu nekkul dama ko dugal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ci sama ni koy waxatee, ci sama lii, jàppale ma, ci sama TikTok, loolu ci sama Telegram la. Comprendre nga? Donc man du ma fen. Donc waxaatal leen ma tontu la si loolu. Mais benn affaire tamit foog nga xam ko. Man taxuma benn nit di jouer, parce que man su ma taxoon par exemple tey sénégalais yi di jouer, kon jàppal ne sénégalais yi 2022 lañ commencé jouer, parce que 2022 laa commencé dugal.
Ok, loolu leer na, loolu.
Mais kon nag bu dee sénégalais yi nag, bu fekkee sénégalais yi 2022 lañ commencé jouer, kon maa tax sénégalais yi di jouer. Bu fekkee avant 2022 sénégalais yi ñu ngi doon jouer, kon nag taxuma sénégalais yi di jouer.
Am na lenn loo wax lu leer, nee nga yow di nga yaa ngi expliqué, di nga yaa ngi doon expliqué nit ñi nan la ñuy ubbee compte.
Parce que dañ ma ko laaj.
Waaw, ok, léegi dafa am lenn loo xam ne dama la ko bëgg laaj. Da ngaa wax léegi ne man, da ngaa wax sa baat ne man du ma fen.
Du ma fen jamais.
Wa ya'lamu alayhi al-kadhibu. Fen dafa xaraam ci mukallaf.
Du ma fen.
Te mukallaf nga.
Du ma fen.
Léegi dama laa bëgg laaj benn mbir. Sa trahil bàmmeel. Sa trahil bàmmeel, lépp loolu ko gënal. Mosoo fay doomu aadama, c'est-à-dire fay aadamoo ne ko defal ma publicité, wala may ko xaalis, jox ko xaalis ne ko fay defal ma publicité ci xbet bii may def nii.
Bu dee Adamo, boo waxee keneen ma naa la tontu, mais bu dee Adamo.
Adamo laa tudd de, sama waay la ma.
Maa lay expliqué. Musuma ko, maanaam genre man sama jëm bopp dama naan ko: Adamo, dama bëgg nga defaral ma lii, ñaata laa lay jox? Par exemple tey musul jàkkaarloo ak man ne ma King fay ma lii. Xam la la may wax? King dafa am ku ñu boole, dafa am ku tax ñu xamante. Te man nit genre ci ay kàddu laa lay jàppee ak ki ñu boole. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee? Man kilifa moo ma boole ak Adamo, koo xam te ni que kilifa la Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Kooku moo tax ma xamante Adamo. Mu ne ma carrément: King Saliou, ma ne ko naam. Mu ne ma amul dara loo may lu ma lay defaral ak lu mu mënti doon, c'est-à-dire ak lu mu mënti doon, ma la siy fayeeku dërëm. Adamo, man ak moom sekkuñu ay fay, ay lii, ay la, sekkuñu loolu. Te dama xamal benn affaire. Wallaay.
Waa xaaral, xaaral.
Am na nit yu bëri yu bàkkaaru si man, di wax si man lu ñaaw. Par exemple tey jëmmam moo tax ñu ma koy wax.
Jëmu Adamo, jëmu Adamo moo tax ñi lay
Am na ñoo xam ne que ñi ngi may xas, ñi ngi may saaga, ñi ngi wax si man lu ñaaw. Ay nit yoo xam ne dañuy dugg si commentaire bi, c'est-à-dire Adamo moo leen di déranger, moo tax ñu maanaam ñu may songu man. Mais loolu noonu taxul ma bàyyi Adamo, parce que ñooñu mënuñ ma tànnal ku may ànd ak ku ma dul àndal. Moom lim ma wan si loolu laa ko jàppee, te mbindeef mënul wax ba mu bàyyi ko. Man la man lay neex ma bëgg ko bàyyi, ma bàyyi ko, wala man ak moom jote lu war a mën a tax moom mu bàyyi ma, mu bàyyi ma. Mais du nit moo may tànnal ku may àndal.
Da ngaa ragal Adamo?
Amul benn doomu aadama bu Yàlla bind ma lay ragal.
Daa yor dalaa xamal dara loo xam ne bu la ko waxee tey amaana du mën a koo bàyyi.
Amul benn doomu aadama bu am màkkaama ma lay wax wax boo xamante ni que tey boo ma ko génnelee damay taf samay nopp.
Mais Adamo kon da lay def, Adamo kon jàpp nga ne day def promotion xbet.
Amul promotion xbet bu may defal. C'est-à-dire nit yi, Adamo li mu leen wax dafa simple, mooy ñi nga xam ne dañuy jouer, ku jouer wul loolu amoo si soxla. Ñi nga xam ne que ñooñu ñooy jouer, ñooñu lay wax ñu dugg si sama Telegram. Telegram boobu mu leen wax dafay dugg Telegram, mooy fay. Telegram dafay fay. Ñu bëri dañuy poser question pourquoi ngay wax nit yi ñu dem si Telegram, parce que Telegram benn day fay. Fay bi muy fay, comme par exemple tey comme TikTok ni muy fayee, loolu kese la. Nekkul nag loo xam te ni que tey nit ki da siy perte, nit ki amul lu mu siy perte, c'est-à-dire nit ki connexion am lay utiliser pour mën fa gagner dara, pour man ma mën fa am dara, Telegram am fa dara. Est-ce que comprendre fi may waxee? Telegram dafay fay.
Yéena tey yan baat lay wax yoo xam ne nii jàpp nga ne baat yooyu la muy wax du dëgg?
Bëri na.
Jàpp nga ne yow loolu du dëgg ci yow?
Bëri na.
Lan nga ci jàpp?
Dugal na benn nit, def ko genre vidéo, mu ne King Saliou si ñii man par exemple dane man maanaam ñooñu si samay lii lañ bokk, comme par exemple nañ koy waxee sax si olof, si français la ko waxee, maanaam victime mu King Saliou yi, ñii si victime mu King Saliou lañ bokk. Nit kooku ne Manchester City Bournemouth, yaa ngi comprendre?
J'ai pas compris, waxaat ko.
Dafa def benn vidéo, mu ne Maxi City, maanaam mu ne kii nii si victime mu King Saliou lañ bokk. Victime mooy genre si ñu ma sàcc, non?
Non, victime, c'est-à-dire mën na doon c'est-à-dire koo xam ne nii da doon jouer ba doon nit ku perte.
Non, léegi moom mu ne kii si victime King Saliou la bokk, déglu leen ko. Vidéo baa ngi si compte am, ku dem di nga ko fa gis. Mu ne man maa ne maa mu nit kooku ne man maa ne maa ko message ne ko kaay ma jéewal la si Manchester City bi. Mu ne ma 30 000 la am, ma ne ko jox ma 10 000 nga teg 20 000 yi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi nit kooku nee na mu jox ma 10 000, mu teg 20 000 yi. Manchester City Bournemouth, loolu yàggul. Loolu maanaam par exemple Manchester City Bournemouth dafa am tey si beneen semaine ji si la kooku di doo commencé di wax si man, yaa ngi comprendre? Léegi déglu li ma lay wax bu baax de.
Maa lay déglu, maa lay déglu, maa lay déglu.
Léegi mu ne man maa ko wax loolu. Léegi Manchester City ba mu jeexee, moom dafa perte, mais moom dafa gis ne man dama dugal ne gagné na, c'est-à-dire dama encaissé xaalisam, jox ko coupon boo xam ne que dafa bon. Après man ma dugal ne dafa jàpp. Moom mi la xam ne que moo dugal vidéo boobu, dafa am nit bu tax ñu déggoo déggante, yaa ngi comprendre? Ma ci appel bi ménagère Bastoun mi ngi fa woon, foofu laa yem, ñeneen ñi si des du ma leen tudd, muy Sibiru Fay. Ma ne ko da nga dugal nit, nit ki ne dama lekk xaalisam, yaa ngi comprendre, si contre City Bournemouth.
Kon da ngeen a bokk benn appel.
Appel muy dégg li ma lay wax nii kay, su weddee kay man mën naa la wax kay ñu fekkoon appel bi après man ak yow boobaa di nga xam.
Ok.
Ma ne ko nit kooku dane man dama yekk, dama yor xaalisam. Dama bëgg nit kooku noonu nga dugal ko si appel bi léegi léegi nii. Ma ne ko diw ak diw samay nawle lañ. Yow enregistré li ma lay wax. Ma ne ko yow enregistré li ma lay wax, su ma fenee nga jël ko dugal, xam ñëpp xam ne man sàcc laa wala trian la. Ma ne ko nit kooku su génnee benn transfert bu ma envoyé man, yaa ngi comprendre, wala benn message boo xam te ni que man maa si wax ak moom, ma laaj ko xaalis, ma may ko 5 millions léegi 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 nii fi ñu taxaw. Mu quitté, mu coupé direct, mu coupé appel bi. Nit ki mu doon da koy dugal dugul, moom mu coupé appel bi ne day live.
Am naa benn.
Xaalis bi la man bu fekkoon dama sàcc kooku, est-ce que man dinaa def loolu? Dañuy waxante dëgg.
Appel bi nga xam ne nii jotoon nga ko. Ngeen bokk. Fan yële passé Adamo dafa duggoon ci live bi. Adamo bi mu duggee ci live bi, mu am lu mu wax. Adamo bind, am kenn ku ma bind message. Man ku ma xam xam nga ne sama dëggu. Parce que man samay wax dafay direct. Ki ma envoyé message mooy Fatou Ndiaye. Parce que damay tudd tur.
Waaw.
Mais li mu wax.
Laaj ko ndax li ma wax am na wala amul.
Xaaral rek, li mu wax laay liir. Ndax man nit moom damay wax lu ma dama jàpp ne nit looy wax rek dëggu la ci yow, donc ma wax ko du problème. Donc nit ki dafa wax ne dafa bind ne keroog Adamo dafa ne bi ngeen duggee ci live bi, Ki nga xam ne nii moom mooy Yela.